Waaw, salaamaaleykum mbokk internet Gaston Production. Tey nag ñu ngi fii si Yaraax, ah ñëw jàkkaarloo champion ba nag Moussa Ndoye, fekk koog 100% Yaraax bi ñëw.
Ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay bu baax a baax. Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax.
Moussa, tey ñu gis sa jeune frère, sa rakk Weuz Diambar, organisé lu rafet di woo la 100% Yaraax, ñu gis ñëpp ñëw topp sa ginnaaw.
Waaw, loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér, di ko ñaanal li mu def nii, Yàlla na ko mën at yu ne, Yàlla na koy mën saa su ne. Ñun nii rek lañ am. Man lépp sumay rakk lañ, mun nañu ko Loosoo ngi nii, Caatu Yaraax a ngi nii, Saba ngi nii, Loosoo ngi ne, kii a ngi ñëpp a ngi fi. Weuz Diambar def lii, kon sant Yàlla, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, kontaan nañ ci wér.
Tey ñu gis ni boobu ba léegi ñu ngi wax say combat Gaston Production, dañu demaat ba si biir Diène Kaïré taxaw ni Sa Thiès say bëre wala Siteu, jógee fa ni Gouye Gui. Léegi ñu déggaat ko mu dalaat si yow.
Waaw, moom day kii rek, day tatona rek, day tatona nii rek di xam nga rek. Mais ñun moom li ñu wax, ñu ngi suñu nekk si li ñu nekk di wax ak suñuy encadrement ak suñuy rakk ak suñu lépp. Man dama ni cadre Diène Kaïré du ma si débat lu bari, ndax samay rakkaa ngi nii, ñoom ñoo yor kaddu yi léegi. Moussa Ndoye jëf lay def, mais nekkul si ay leen wax nii wax li, te du ma nekk di tontonte si ay affaire sur internet ak yooyu. Bañu ma bëreeg Diène Kaïré, mais Diène Kaïré suñu bëree maag moom, loolu day nekk la nga xam ni su may rek bu ma ko jëlee sax sama rakk lañ ci yëg seen bopp.
C'est-à-dire?
Su ma ko jëlee sama rakk lañ ci yëg seen bopp, xaalis bu bari mooy bële Diène Kaïré.
Xaalis bu bëri moo lay bëri. Kon su ma la déggee baax, ku la tegal cachet bu baax nga jël Diène.
Cachet bu baax bu cher ma bëre ak moom, ndax sama rakk dama bëgg ñu yëg seen bopp, parce que combat bu ñu ko jëlee mu am ko sama ak sama rakk yëpp dañu bëgg ñu ànd dem.
Dem ñu bëri dama doon def live Instagram, ma daal di def quel adversaire pour Moussa Ndoye. Gars yu bëri ñëw jël, mais Diène Kaïré moo fa ëpp. Ñi ne nga may revanche Aliou Seye, ñi ne nañ Guy gi yooyu.
Waaw, ñun ñu ngi toog di déglu rek, ñun ñu ngi toog di déglu, ah ñu ngi si entraînement. Képp ka nga xam ne su may rakk d'accord nañ ci ñu bëre ak ñoom, dañuy bëre ak moom. Pare naa, man néew ma fi sax di xaar léegi lii.
Mais gars yi daa mel ni Diène Kaïré bi lañ gën a soxla.
Waaw, ba tey loolu amul benn problème, mais day nekk mooy li ma wax rek, day nekk lu la nga xam ne su ma ko jëlee ñëpp dañ ci yëg seen bopp. Yaraax.
Yaraax gi yëpp.
Waaw.
100% Yaraax.
100% dañ ci yëg seen bopp, parce que mooy li ma wax rek, parce que Moussa Ndoye nekkatul Moussa Ndoye moom kese. Te Moussa Ndoye dafa nekk Moussa Ndoye ba nga xam dafa am kuréel ba nga xam ne dafa yor Moussa Ndoye, Moussa ñooy bum ñooy bumi. Moussa Ndoye entraînement ñëw lekk tëdd la am, waaw.
Tey jii boo doon wax leen jeune Yaraax yi, gis nañ 100% Yaraax lii la ñëpp di ñaan, kon yow dem dañ koy gis ñëpp di ko ñaan. Ñu gis leen bu làmb amee yeneen groupe aan def benn. Léegi tey idée boobu lan moo ko sabab, lan moo ko?
Waaw, mooy li ma wax rek, mooy man Moussa Ndoye bu ma sañoon tey jii tey ñooy ngembandoo, ñooy tëddandoo, ñooy yeewandoo, ñooy bëreendoo. Te ñu ngi ñaan, maa ngi ñaan Yàlla, la ma waxoon laa wax, bientôt Yaraax day doon benn bopp lay doon. Bientôt Yaraax benn bopp lay doon. Man ñu fi amul tëdd fil, Yaraax amul tëdd fil. Ñun Yaraax, pour ñu encore une fois dama koy wax, amul tëdd fil. Caatu Yaraax bu amee combat mooy tëdd, mooy suñu tëdd fil ñun ñëpp. Loso bu amee combat mooy suñu tëdd fil ñun ñëpp. Moussa Ndoye bu amee combat mooy suñu tëdd fil. Saba mooy suñu, fi ñu toll nii Saba mooy suñu tëdd fil, ndax moo am combat. Saba mi moo am combat, waaw. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Saba mi moo am combat, mooy suñu tëdd fil ñun ñëpp, amul tëdd fil fii. Waaw, dañuy jiitante nii rek. Tey bu Jàmbaar amee combat mooy tëdd fil, ñun loolu la ñuy dundee. Ah, ñun ñëpp benn lañ. Képp fi dugg nag pour yàq wala leneen, yaa ngi taral sa bopp. Mais ñun loo wax lu jàppal, loo wax Loso, Loso dina ko wax Moussa Ndoye, loo wax Caatu Yaraax, Caatu Yaraax dina ko wax Loso. Ñun loolu la ñuy dund. Waaw, ñun ñu ngi dund si jàmm, ñu ngi dund si salaam, ñu ngi dund si lépp. Dañ ñaan Yàlla mu continuer, di ñaan la magu dëkk bi nañu ñaan la ba écrit yëpp doon benn. Ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Seen diggante ak Serigne Ndiour, Serigne Ndiour.
Serigne Ndiour, waaw, dafa nekk grand ba nga xam ni dafa bëgg làmb, xam làmb, dund làmb, nekk doomu ndey Loso, ñëpp xam nañ ko. Tey bu ko Loso nëbboon kon ñu mën a wax, mais Loso moo ko wax ak ñëpp. Man moo ko présenté, moo ko présenté keneen ak keneen ak keneen. Ba bu ñu téyee micro dañ naan Serigne Ndiour. Serigne Ndiour, Yàlla ñu ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla defal li mu bëgg si barke Yonent bi. Kontaan naa trop, waaw, bu baax a baax a baax. Waaw, nuyu nag waaye Reex yëpp, di nuyu suma xarit yi nga xam mooy ñi nekk États-Unis, Mansour mooy caatu deux, di nuyu Mansour mii, Mansour suma xarit, di nuyu Ifay, nuyu Bili, nuyu ñëpp daal, nuyu ñëpp, waaw, nuyu nañ ñëpp. Bili maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, moom suma rakk la, mais tey jii dama naan jege na ma lool. Waaw, jege na ma lool. Bili suma rakk la, suma xarit la, jege na ma lool. Nuyu suma ñëpp encore une fois, di nuyu suma rakk yi. Ku ma bëgg, bëgg maa samay rakk, ku may bañ, bay maa sama rakk yi. Ñoom rek laa am, te ñoom rek ñoo ne sama ginnaaw, ñoom rek laa xam ni ñu ngi sama ginnaaw, rës ma rek te rëkkuñu ma. Waaw, jërëjëf, kontaan naa trop, jaa ngeen jëf.
Jaajëf.
Jërëjëf. Waaw.
Maa ngi lay bëggee bu baax a baax, Saba.
Waaw Lamine, maa ngi lay siyaar. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm samay ñetti waajur. Waaw, ma sant gaa yi fi teew yëpp.
Naka ma ci loo nekk nag koor gi?
Waaw, koor gi ñu ngi ci kawam bu baax.
Yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi woor kay, maa ngi woor.
Ñaata fan nga amagum?
Man tey est-ce que du 13 xaw ma 14.
Yow 13 nga amagum tey?
Non, dama ne 13 est-ce que wala 14 daal, je pense.
Non, yow laa wax.
Dimanche daal laa commencé woor, waaw.
Kon yaa ngi woor. Gars yi nag instant bi moom chargé nañ la mission de, nee na yaay tëdd fil bi ba keroog ngay.
Non, gars yi dañuy tooñ rek, man maay seen mbër bu ndaw. Billaahi, man maay seen mbër bu ndaw de, man maay seen ginnaaw rek chaque jour, man maay seen ginnaaw, loolu laa leen di wax.
Am combat moom du tax ma nekkal leen tête de file quoi.
Yaag Ardo la de.
Waaw, Ardo la rek, comme ni ko gars yi di waxee rek, Ardo moom dafa mel ni soow la de. Waaw, dañ koy jàpp naan rek.
Ardo ci làmb bëgguma ko de.
Non, moom xam na, ñoom gars yi ñooy wax rek, waaye moom xam na quoi.
Nu mu xam da ngeen a mos a laal?
Non, moom xam na. Ardo dama ko doon jàngal bëre.
Foo ko doon jàngale ba?
Wallaahi, seen biir équipe. Seen biir équipe, waaw, dama fa doon dem di ko jàngal bëre moom ci wàllu boppam, wallahi azim.
Da nga fa doon dem?
Billaahi.
Mbaa élèves yi du ñu corriger maître?
Ah déedéet, élève bu corrigé maître tollagul foofu.
Ardo mën naa bëre de, gisoo li mu wane dernier combat.
Macha Allah, champion la moom, champion la, mais super champion lay dajal tamit quoi, moo tax. Waaw, mënul yomb, làmb la de.
Yéen ñaar ñëpp war a rectifier.
Waaw, rectifié wu parce que comme si lu ñu jógee la rek. Waaw, ku ci nekk da nga indi lu wóor rek.
Dafa mel ni combat boobu danañ ci gis mbooloo mu bari nag.
Waaw, yaakaar naa ko tamit parce que waaw, Dalifort génn, Yaraax génn, 100% Yaraax bi tamit di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, ñi ci kaw ba ci suuf.
Waa Seras génn. Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Jaajëf.
Yaraax dafa mel da ngeen a booloo doon benn comme ni ko Moussa Ndoye waxee sax.
Moom la mos a nekk, mosul nekk ay xaajoo. Yaraax benn la mos a nekk de, Lamine, benn la mos a nekk, waaw.
Xàccandoo dóorandoo.
Xàccandoo dóorandoo mu dal.
Lan la leen mën a may loolu?
Lu ñu mën a, waaw, li ñu mën a may rek mooy li ñëpp di yóotu ci làmb, mooy roi des arènes.
Lan la leen mën a may?
Ndax yaakaar naa booloo mooy doole. Booloo mooy doole, ndax sayu matta moom boo ko bëggee damm, tant que jëloo benn benn, te ñun benn benn boobu amul ci ñun. Ñun ay say lañ, te mënoo damm say boobu. Looloo tax nag incha allahu rabi li gars yi di yuutu ci làmb, ñun Yaraax dinañ ko am incha allahu rabi.
Muy couronne bi.
Muy couronne bi ci kàttanu Yàlla. Am nañ talent bi, am nañ bëre bi, am nañ lépp li nga xam ne moom la làmb di laaj, mu ngi ci ñun.
Fit baa ngi fi, mbooloo baa ngi fi.
Fit moom Yaraax la fekk baax, waaw.
Mais nag dañu gis na yéen a nekk ci ay contre, Yaraax dafa nekk ci contre performance. Bëri nga bu yàggul daan ci stade ba, quelque temps après sa adversaire def recours, ñu rejeté ko, mu defaat appel, ñu jox ko victoire bi. Au sod nekk ci contre performance, Weuz contre performance, sa waay Mathieu moo ko daan. Maanaam yéen ñeent ñi taxaw ni yëpp ci ay defet ngeen jógee, ba ci Kaw Gourdin mi nga xamante ni ñëwagul ba xam naa mi ngi ci yoon bi, moom tamit perte après recours. Yan leeral nga mën a andi ci recours boobu nga xamante ne Bulldozer def na ko?
Voilà, question bi nga waroon njëkkee nag, mais bul na ci ay defet lañ jugee, ci ay ndam lañ jugee.
Waaw
Man Bulldozer laa mujjee daan.
waaw
Li mu wane nag kenn xamul lu mu doon. Ñi ñëwoon ci làmb ji journée boobu, yaakaar naa moom tout le monde ñu ngi fa woon. Ma daan ko jël bu rëy, mu dem def recours, jël bu leerul. Boo defee recours, bu ñu waree jox ndam, fa la ñu koy joxee. Bañ defee recours, ñu confirmer sama victoire. La ca topp nag ay falsification la. Ñëw nañ, man dem naa CNG, ñu ne lii dara leeru leen ci. Man sama bos ñetti tampon moo ci nekk, homologue ñëw signé ci suuf. Mais leen lu ñu def ay scanner ay falsification, loolu intéressé wu ma. En tout cas drapeau bi soo bëggee balaa ngaa ñibbi nii léegi ma génnee ko ñëw may la ko, mu yóbbu ko, muy sama kër.
waaw. Déet, man nu ma de dara boo yow tamit man kay jox ma ko rek moo def ko ci montage.
Drapeau muy sama kër. Kaw gu tamit combat bi nañ ko xoolaat. Dëgg fa Yàlla, jël bu leer nañu la daan. Xam nga tey li gën a neex mooy nga dem ci YouTube bi fekk mbër toog sa loos, àdduna ko seetaan. Est-ce que comprendre nga? Nañ bàyyi li nekk ci recours, ñu ay xale yu ndaw lañ. Mais quant à mbër génn ñëw fu ne mu wër fa Lamine di ko fay ak ay journaliste naan leen maa daan, kaay leen xool maa daan.
Di lan nga ne di lan di lan
Fu ne maa daan, maa daan. Man mbër mi su bëggee drapeau bi di fay ay ñoom Lamine ak yeneen journaliste yi.
loo wax laa nga ne di lan fay lan fay. Yow da ngaa mas a fay kenn yow da ngay fay, moom day fay, kan lay fay?
Kan la? Non, man du ma fay. Waaw, moom day fay de. Journaliste yi pour ñu ne Thiatou Yarakh moom lañ daan.
Te nga fi ba ñu andi sa bopp problème di fi.
Non, du problème, c'est-à-dire xam nga le problème en est que man dama gëm Yàlla.
Waaw waaw.
Ke 10 000 combats dama koy daan ci stade bi. Ay ndaw lañ.
Non, presse bi ngay attaqué laa wax te nga ko bàyyi.
Non, presse bi maa ngi ñoom ñoo far, damay sànni xeer nii rek, mais vraiment wax dëgg fa Yàlla seen liggéey la ñuy def.
Waaw.
Mais presse ça day joxe dénonce yoo xam ne aussi tamit duñ ci am information yu leen leer.
Mais xam nga waaw
Lamb dafa tëradi, xam nga la ma doon lamb tëradi. Comme yow ni ma lay sànnee xeer rek, yenn saa yi nga toog plateau ne est-ce que non diw moo daan, non ne attends nañ xaar arbitre bi. Loolu bëgg naa ko ci yow chaque jour booy reporté del wax nañ xaar arbitre bi.
waaw
Boo xaaree arbitre bi doo xool réaction arbitre bi, neel comme lii la arbitre bi wax nañ ci demaat.
waaw. Mais arbitre mën naa juum di, arbitre mën na juum, arbitre mën na juum,
Defal ndànk nag, defal ndànk, arbitre c'est le maître du terrain.
d'accord, mais mën na juum.
Man boo ma joxee defe damay ñibbi nangu ko. Mais lamb joo xamee ne yow ba ma la jàppee say mbokk yuuxu nañ, ma daan la ba jaar sa kaw kay, loolu mooy jël bu leer. Yow bu fekkee daanu ma la, teelal ñibbi ne d'accord ma comme Bombardier Tyson ni mu ko defoon. Mais nga nangu ñëw ne arbitre sifflé waatal ma daan ko ma saxi loolu ma jeexal.
Mu sàq da ngaa bëggoon mu sàq. Mais sa manager lan la la wax?
Suma manager dëgg fa Yàlla moom it comme noonu rek dana ma yow yaa am ndam.
Waaw, lan la wax ci
Problème recours bee ñu waxaat ne dana ma waa dana ma yow lañ confirmer sa victoire.
appel bi?
Mais li ma la mën a xamal mooy Bulldozer duñ ay noonu maag moom. Man gis naa chaque jour presque su ma jëlee rek dem jëliwaat ko. Duñ ay noonu, lamb moo ñu boole woon. Sama contrat moom jeex na, bu ko beneen promoteur bëggaatee tamit amul problème, lamb la.
Waaw, léegi pare nga pour ngeen leeral.
Wallahi bu ko beneen promoteur bëggaatee Mën na neex parce que ay ndaw lañ.
Parce que combat bi da nga ko jëloon oyofal ko nga ñëw fekk
Déedéet, du oyofal. Man ni may bëree toujours noonu laay bëree. Chaque jour man su ma doxin du ma ko changé. Damay ñëw bëree yow, attaqué la, daan la. Su ma waree xaar may xaar. Gars yi dañ naan Thiatou Yarakh mënul xaar, mais loolu ay waxin la rek.
Neen da nga ko xeeboon.
Non, ba ma ko jàppee contact ak moom fan la feeñ.
Neen da nga ko xeeboon xeeb.
Déedéet, du xeeb. Man adversaire mënoo ko xeeb. C'est que xadar ngay am rek ñëw ànd ak ay champion yu mel ni loo soo ñu taxaw conseiller la nga dem daf li ñu wax. Mais du xeeb. Lamb na mu war a demee noonu lay demee. Faw mu am coow parce que lamb ji lamb coow la woon te lamb ji dafa mystique trop. Moo tax loolu mënu ci woon ñàkk. Maa ngi xoolaat beneen contrat ak mbëri nekk sama kanam.
Ñu nekk sa kanam.
Diène Kairé mii sonal Moussa Ndoye mii. Na bàyyi Moussa Ndoye, du moromam.
Combat la.
Moussa Ndoye boo ko bëggoon jox Diène Kairé da nga koy fay xaalis bu baree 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 bare te loolu ñoom du leen ko jaral. Na ñëw bëreeg Caatu Yaraax su bëggee lamb ji neex. Ñoom Mboos jàmbaar a ngi nii.
Yow combat la nag Moussa Ndoye.
Combat kan ak kan?
Moussa Ndoye Diène.
Barki alxuraanu karim, Diène Kairé maak moom mooy combat bi. Mais Diène Kairé Modou Anta la daan comme mbër boo xamee ne Moussa Ndoye daan na ko. On se dit la vérité.
Waaw.
Diène mun Modou Anta la daan.
Diène day xeex de.
Mais dafa ndànk, ban adversaire la fi daanaat adversaire bu mag boo xamee ne bëri na caat? Mais Moussa Ndoye ci Sa Thiès la jógee dans les normes. Moussa Ndoye fa mu toog waru fa jógee. Waaw, mais bu fekkee plan dem na ba àdduna bëgg làmb ji, amateur yi bëgg ko, mu jaral leen. Nañ ñëw fay xaalis bu bëri ñu bëri ko, amul problème. Asalaamaaleykum, ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ah.
Da ngaa takk ñaareel.
Bàyyi li ngay wax, loolu ay poisson d'avril la, fa laa ko jëmee.
Ah, mais Moussa Ndoye moo ko wax.
Non, Moussa Ndoye daf may sànni xeer, moom daf may sànni xeer rek, suma grand la vraiment.
Takk suuf la ah.
Ok, mais Saba am na combat contre Ardo.
Waaw.
Comme li la Moussa Ndoye wax rek, fi lamb Yaraax ku am combat rek yow yaay tëdd fil bi. Actuellement ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale pour mu daan booy bi, incha Allah ñu xool leen suñu kanam. Yaa xam diwuma dara nag. Waaw, jaajëf.